Coow loolu noonu muy li ñuy dippee dette cachée, ab bor boo xam ni nguurug Sénégal ci jamonoy président Macky Sall dañ ko leboon. Waaye bu ñu xoolee ca service yi nga xam ne ñooy topp boru Sénégal, di ko caytu, di ko càmbar ndax dëppoog naak yoon, ndax amul ay risque de surendettement, ñu ne lu ci bari dañ ko doon nëbb. Ba après gis nañ waa APR organiser woon une conférence de presse, publier sax benn livre ne dañuy tontu, dindi tuuma par rapport ak loolu nga xamante ni jëbaloon nañ ko ci bor woowu ñu ne dañ ko nëbboon. Gannaaw gi itam mu amoon mbiicoog mbaaloo diggante Sénégal ak yenn ci ay bànqaas FMI, mun nañ ko ci lim ci tendeefal wala boog nekk ci loo xamante nii xëy na lu ñu waroon teel a régler la, dans la mesure où état bu Sénégal ci boppam jëloon na ab cabinet ñu koy woowee cabinet Mazars ngir ñu caytu loolu nga xamante ni benn ci ay cour fii Sénégal, muy Cour des comptes, defoon na ko ci nos finances, nañ ko yoree woon diggante 2019 jàpp 2024. Ñu jël un cabinet indépendant mu def caytu yi ba yóbbu sax xayma bi la romb la état bu Sénégal jëloon wala jàpp ko ni bor bi noonu la toll. Coow loolu nag tey mu yemook benn événement bu amoon Washington, ñu koy dippee benn réunion annuelle, ab ndaje boo xam ne ñu ngi koy amal at bu Yàlla sàkk, FMI di ko organiser, muy Fonds monétaire international, bu ñuy amal diggante le 13 jàpp le 18 octobre 2025, fii ak suba lay jeex. Mu am kenn ci kilifa ya, muy Kristalina Ivanova Georgieva bi nga xam ne mooy directrice générale bu Fonds monétaire international, ci ab laaj bu ko benn ci suñuy naataangoo laajoon ci bor boobu noonu ak état du Sénégal fu mu toll ak FMI, laaj ko itam ci mbiru dette cachée boobu noonu ak notation yi nga xamante ni yenn ci ay agence jël nañ ko, wàccee li nga xamante ni mooy taxawaayu Sénégal ci fànn wala boog li ñu yoree koom-koom bi. Moom ki jiite FMI di seen directrice générale di wuyu ci turu Kristalina Ivanova Georgieva indi na ay réponse, indi tontu par rapport ak loolu nga xam ne ñu ngi koy ruumandaat wala ñenn ñi di ko weddi, muy wàllum dette cachée, bor bi ñu nëbb. Ñu taataan tontoom ci tekkiwu ki nga xam ne mooy Ismaïla Seck.
I want to start by giving full credit to the Senegalese authorities.
Dama bëggoon a tàmbali ngir jox dëgg kilifa yi Sénégal ci li ñu wax mu ñeel benn bor boo xamante ni la ñu ca waxoon wute na ak dëgg.
Debt hidden and they brought it to light.
Amoon na bor bu ñu nëbb ci réew mi, te kilifa yi fi nekk itam ñoo ko fësal ci biir penc mi. Ngir natt nag lan moo ko waral, ban dayoo la am ak itam naka lees war a doxale, loolee moo jëloon àpp bu yàgg.
But now we have clarity.
Wante nag tey jii mbir yi leer na nañ. Sénégal xam nañu bu baax mbir yi li xew. Ñoom itam sàkku nañu programme bu yees, te itam di leen xamal ni boo ñu ko defee ci saa si ñun itam ci la ñu tontu.
I met with the Senegalese delegation here. We had a very constructive discussion.
Dalal naa fii ay kilifa yu bàyyikoo Sénégal. Waxtaan nañu waxtaan wu am solo itam ci naka la ñuy taxawalee programme, naka lañ ko nar a jëmmale, wante itam yónnee ay ndaw ñu dem foofee ca biir réew ma. Te loolee ba ñu ca nuppee itam la ñu taxawal kuréel gu yees. Ci loolee itam daal dinañuy taxaw xamle li nga xam te ni moom moo war a tax programme bu yees boobee mën a nekk, di xaarandiku la ca tukki mën a am. Duñu commentaire nag li nga xam te ni moom mooy bàyyi ko ci agence de notation yi. Bu fekkente ni am ngeen ci laaj, mën ngeen leen ko laaj directement ñoom. Li ñu soxal daal mooy ni Sénégal nekk na réew moo xam te am na potentiel bu yaatu, te itam doxalin gi mënees na jàpp ne doxalin gu baax la. Réew mi mën na réussir li nga xam te ni moom la ñu bëgg ngir seenu askan, te yéen ñii ca ngeen bokk.
You're one of them, so best of luck.
Ñoo ko déggandoo, moom Kristalina Ivanova Georgieva bi nga xam ni mooy directrice générale bu FMI, dëggal na ni dette cachée bi ñuy coow ci Sénégal lu am la. Te itam waxtaan nañu ak autorités yi, ñaax leen sax, encourager leen, di leen féliciter sax ci discours de vérité bi nga xam ni suñuy njiit am nañ ko ca bor woowee nga xam ne nguur ga fi jógee ñoo ko leboon, nëbb ko Sénégalais yi, nëbb ko yenn services yi nga xam ni ñooy topp ak a càmbar lépp loo xam ne jëflante la ñeel wàllum koom, te Sénégal di ko jëflanteeg ay entité, moo xam ay banque, moo xam ay bailleurs internationaux. Donc loolu mu doon mbir moo xam ne réponse la par rapport ak ñenn ñi spéculation yi ñu doon def ni communication bi gouvernement bu Sénégal def ci jéebaane lenn ci bor yi nga xam dañ ko leboon te Sénégalais yëguñu ko, ab mauvaise communication la. Ñoom FMI nee nañ xam nañ ko, taataan nañ ko, dëggal nañ ko, waaye tamit ña ngay encourager sax autorités yi ca discours de vérité bi, maanaam wax leen dëgg par rapport ak situation réew mi fi mu toll. Mbirum dette cachée nag, am na sànq ku leeral ni lan moo koy justifier. Gis naa ko ci laaj bi ñuy tàmbali.
Li koy justifier d'abord mooy dafa amoon benn rapport bi nga xam ne ñi ngi ko intitulé Audit du rapport sur la situation des finances publiques, gestion 2019 au 31 mars 2024. Muy ab audit boo xam ni ña ngi ko publier en février 2025, at bii ñu nekk, ginnaaw ba nguur gi toogee toog atug Yàlla, def ay càmbar, def ay gëstu comme ni ko yoon santaane, ñu dressé benn situation ci ni ñu fekkee réew mi. Lay firndeel dette cachée bi nag, dafa am benn point bu rapport boobu taxaw, muy rapport Cour des comptes. Mooy dañu nemmeeku dafa am ñaari direction yoo xamante ne nii lépp loo xam ne bor la te Sénégal di ko def, gannaaw bor googu noonu Sénégal di ko dépenser, di ko dugal ci ay mbir wala ay bànqaas, ñaari direction yooyu noonu ñoo koy caytu. Benn direction bi di wuyu ci turu DODP, muy Direction de l'ordonnancement des dépenses publiques. Direction boobu noonu, mission mooy lépp loo xam ne état da koy émettre, maanaam di ko jébbal ci xaalis, ñoom ñooy xool ba xam engagement bi état bu Sénégal engagé wu, lu ñu war a dëggal la loola, lu ñu mën a dëggal la am déet. Gannaaw loolu, balaa muy fay, direction boobu noonu mooy xool ndax crédit bi, maanaam xaalis bi, disponible na ngir fay, état am na mën-mën bi. Beneen bi mooy est-ce que ka ñuy fay sax moom dafa defal prestation wala liggéey ak état lu ko mën a justifier boog ci wàllum këyit, ndax war nañ ko mën a fayam déet. Direction bi nga xam ne mooy Direction de l'ordonnancement des dépenses publiques, lii mooy liggéeyam. Mu amaat beneen direction bu ñuy woowee DDP, muy Direction de la dette publique. Ñoom ñooy gérer, maanaam di topp li Sénégal di leb. Parfois sax dañuy participer ci négociation yi nga xam ni état mi ngi koy def pour lever des fonds. Mais banqaas googu noonu muy Direction de la dette publique, seen liggéey tamit mooy di surveiller, maanaam état bu nekkee ci endettement bu méttee métti, moom mooy surveiller, di jox ay conseil état, naan ko ah, bor bi kat bu ëppee xëy na dina am ay jafe-jafe. Donc loolu aussi ciy liggéeyam. Ñaari kër yooyu nag dañuy liggéey, te loolu bu ñu xoolee ci rapport Cour des comptes bi ñëw na ci. Parce que boo xoolee DODP boobu noonu, muy Direction de l'ordonnancement des dépenses publiques, dafa war di def chaque 3 weer di jébbal Direction de la dette publique ay rapport, maanaam ci dépenses yi muy jébbal, xaalis ba muy génnee, loolu lépp daf ko war a def ci des rapports. Mu nekk ñaari kër yooyu boole di lëkkaloo di liggéey. Mais bu Cour des comptes defee càmbaram ci rapport bi ñu publié en février 2025, dañu gis ni, comme ni ñu ko bindee ci rapport bi, des écarts sur tirage entre DDP, muy Direction de la dette publique, ak DODP, muy Direction de l'ordonnancement des dépenses publiques. Dañu gis ni par exemple boo jëlee 3 at, tàmbalee ko ci 2019, ba ñu caytoo waa DDP, muy Direction de la dette publique, ñoom nee nañ li ñu nemmeeku ci ay bor bara bokk li nga xam ne ñëw na ci seen table ay këyit mu leer, mi ngi toll ci 391,80 milliards. Waaye bu ñu demee fa nga xam ne mooy DODP, muy Direction de l'ordonnancement des dépenses publiques, ñi nga xam ne ñoom ñooy génnee di émettre ay bor di ko jébbal wala xaalis di ko tirer di ko jébbal ay doomi aadama, gannaaw vérification gi lépp, ñu gis ni ñoom li ñu présenté ci ay rapport mi ngi toll ci 891,25 milliards. Boo xaymaa écart bi entre les données yu jugee ci direction bi nga xamante ni mooy wàllu dette publique moo koy gérer ak direction bi nga xam ne mooy émettre, bu ñu xoolee écart bi dafay toll ci 499,45 milliards. Nga jël aussi 2020, boo jëlee waa Direction de la dette publique, la ñu présenté ci ay këyit wàllum tirage ak yooyu yëpp, nee nañ mi ngi toll ci 429,20 milliards. Mais boo demee Direction de l'ordonnancement, ñi nga xam ne ñooy jébbal di fay di valider li nga xam ne mooy payoor yi nga xam ni ñenn ñi ngi koy sàkku ci état, dépenses yi bu ñu ko xaymaa dafay toll ci tirage yi bokk 759,36 milliards. Écart bi boo ko xoolee muy 330,16 milliards, lu ëpp 330 ci ay millions. Nga jël 2021, Direction de la dette publique ne def nañ ay tirage lu toll ci 415,40 milliards. Mais boo demee ca Direction de l'ordonnancement des dépenses publiques, nee nañ la ñu génnee ci alal émettre ko toll na ci 1035,53 milliards. Écart bi, différence bi mu toll ci 482,25 milliards, lépp 482 ci ay milliards yoo xam ne différence la diggante ñaari direction yooyu nga xam ni dañu war di liggéey, seeni données war a méngoo. Mais nga jël 2023, année bi mujj bi nga xamante ni président Macky Sall toog na ko ci boppi réew mi, ñu gis ni Direction de la dette publique la ñu présenté ci ay chiffres ne lii la dette bi toll, wala boog dette bi la ñu jot a contrôler boog mu jaar ci seen i bànqaas, nee nañ ma nga toll ci 453,60 milliards ca këyit yi ñu jébbal waa Cour des comptes. Waaye ba ñu xoolee fa nga xam ne mooy Direction de l'ordonnancement des dépenses publiques, la ñu ne émettre nañ ko ci ay crédits ya fa nekk jébbal ko ay doomi aadama, mi ngi toll ci 1338,19 milliards. Boo calculer différence bi, écart bi mi ngi toll ci 902,59 milliards. Cour des comptes constaté que ni ci seen rapport, Ne les données de la DODP, muy direction de l'ordonnancement des dépenses publiques, sont supérieures au tirage de la DDP, muy direction de la dette publique. Maanaam ñoom waa DODP la ñu émettre ëpp na lool di dem. Boo xoolee bor bi nga xamante ni nii direction bi nga xam ne moo war a càmbar bor bi la ñu déclaré, war a bokk la ñu présenté Cour des comptes, la ñu dépensé ëpp na ko fuuf. Kon direction de la dette publique am na ci lenn ci bor yoo xam ne xëy na peut-être échappé na leen, ñoom yëguñu ko, tinuñ. Loolu nag conséquences yi mooy ñoom direction de la dette publique bi nga xamante ni tey ñoom ñooy conseiller état, parfois sax ñoo koy gunge naan ko bor bi kat mi ngi ëpp, wàññil li ngay leb, mi ngi bari, buñ ci demee koom-koom gi mën naa nërmeelu. Direction boobu waroon def liggéey, mënuñoo woon sax def seen liggéey dans la mesure où li leen état di présenté ci ay chiffres ki données ne leb nañ ko méngoowul ak lañ doon dépensé ci xaalis boo ko jëlee ca beneen bor. Lii mooy problème bi. Bu ñuy naan dette cachée, lan moo ko waral? Lii benn pàcc la ci li ko waral, te boo demee rapport Cour des comptes daf ko dëggal. Mun nañ ci jël benn exemple. Boo jëlee par exemple en janvier 2022, ministère bi nga xam ne moom la ñu dénk koom-koom yi Sénégal, wala boog lenn ci li état di dépensé, muy ministère des finances, ci turu état bu Sénégal leboon na benn kër gu ñuy woowee International Business, ñu gën ko xam ci IB Bank. Ñu leb foofu lu toll ci 91 milliards 942 mille 400 mille francs CFA. Ñu ne la ko tax a jóg mooy acquisition de matériel par l'État du Sénégal. Rapport bi di wax ni sans précision sur la nature du dit matériel, maanaam loolu ñu ne dañ koy jëndee ay matériel, préciser wuñ ba tey. Ñoom cour bi xamuñu matériel yooyu noonu lu mu lan moo ko tax a jóg, muy bor bu état bu Sénégal leb. Mais bor bi, Cour des comptes ne du rek 91 milliards, ëpp na ko, parce que montant wu crédit bi, boo ci boolee intérêt yi, maanaam la banque bi di ci toftal ci ay intérêt, bor bi dafay dem ba 105 milliards yu toftal 52 millions 249 mille 80 francs CFA. Muy bor boo xam ne état bu Sénégal bi nguur gu bees gi toogee dañ leen ne war ngeen ko fay lu mu yées yées wala bu mu weesu 31 décembre 2026. Maanaam bor bi Sénégal war na ko fay fii ak 31 décembre 2026. D'après la convention, ñu ne fonds yi ñi ngi ko mobiliser état bu Sénégal, parce que état buy leb, bu jëlee xaalis fenn, daf ko war a jël yóbbu ko trésor public. Loolu mooy wax mooy tax traçabilité bi mën a am, loolu mooy tax bànqaas yi ñu lim sànq mën a topp li Sénégal di leb, xam xayma bi. Mais dañu gis ni état bu Sénégal bi mu lebee xaalis boobu, dañ ne d'après la convention de crédit, les fonds doivent être mobilisés dans un compte de l'État du Sénégal ouvert dans les livres de IB Bank, mooy banque bi ma lim sànq. C'est-à-dire que xaalis bi sax transité wul fa nga xamante ni mooy les services compétents pour que ñu mën a topp alal ji, xam fa mu dugg. Ñu ne dans cette opération même, l'État du Sénégal a payé diverses commissions d'un montant de 919 484 000 francs CFA. État bu Sénégal fay na ci yenn ci ay commission, maanaam ay neexal yoo xamante ni tàbbi na ci ay nit yoo xam ne identifié wuñu leen. Boo ko xaymaa mu toll ci 919 millions, daanaka lu jege tuuti moo ko manqué un milliard. Mais rapport bi ne pour cet emprunt, la Cour constate ou bien relève, xayma nañ ni, njortu nañ ni wala nemmeeku nañ ni dafa am lu ñuy wooyee l'absence d'information sur la nature et la destination du matériel à acquérir. La taxoon ñu ne bor baa ko tax a jóg, xamuñu bor ba matériel la ñu wax ne lañ koy jëndee, yan xeetu matériel la. Ñu ne la contractualisation d'une dette publique en dehors des procédures prévues par la réglementation. Gis nañ ni bor bi lépp nañ ko ci lu jéggi yoon wa nga xam ne état bu Sénégal teg na ko ne booy leb fii la war a jaar. Ñu ne le non versement du produit de l'emprunt dans les comptes du trésor public, mooy li ma wax sànq, alal ji gannaaw bañ ko collecté lépp ko ci turu Sénégal, delluwaatul trésor public ngir ñu xam la ko tax a jóg. Ñu ne le remboursement par le trésor du reliquat de l'emprunt d'un montant de 80 milliards 41 millions 771 mille 576 francs non comptabilisé dans ses livres. Gis nañ ni état bu Sénégal leb na, waaye déclaré wuñu service ya war a xam ni leb bi am na, muy la direction de la dette publique. Waaye état bu Sénégal fay na ci loo xam ne moom direction de la dette publique yëgu ko. Mooy waral écart yi ma lim sànq entre la direction de la dette publique ak la DODP, muy direction de l'ordonnancement des dépenses publiques. Maanaam état bu Sénégal day leb, kenn du yëg, waaye buy fay daal sénégalais yi dinañ ko yëg. Loolu mooy feeñ boo demee tamit ci CNO yi. État bu Sénégal jël ni diw angu naa benn bor, dama koy fay nit, alors que bor ba ko état du Sénégal ne da koy leb, ña ko war a caytu réellement xamuñu ko. Donc ci tënk, noonu la ñu mën a jàppee li nga xamante nii mooy la dette cachée. Nii la demee pour ñi ko comprendre boog na ko nguuru Macky Sall daan defee, nii la woon. Bi nguur gi toogee nag ba def seen rapport par le biais de la Cour des comptes, dañ ne du ci yam, parce que bu ko Cour des comptes defee kese, xëy na peut-être war na am lu ñuy woowee contradiction ci jàngat yi. Mën nañ ni bànqaasu état la, Nguur dafa am ñu ko incarné, muy ay nit. Nañu jël léegi un cabinet indépendant. Ñu jël benn cabinet bu ñu woowee Forvis Mazars pour mu confirmer wala boog sax mu infirmer, mun na sax weddi li Cour des comptes wax. Cabinet bi def ay jànkatam, te jàngat bi sax cabinet bi dafa jël entre 2018 et 2024. Mais statistiques yi nga xam ne présenté nañ ko, xayma lim la ñu présenté ci endettement wu état bu Sénégal, romb na la Cour des comptes sax prévoir woon, parce que Cour des comptes dafa ne bor bi léegi mu yegg 100 %, daanaka ay 99 % lay toll. Mais cabinet Forvis Mazars dañu ne bor bi, buñ ko xayma ak PIB wu Sénégal, dafay yegg ci 119 %. Maanaam Sénégal bu doon ni ay moomeelam sax lay jël di ko tayle, taxul mu fay bor ba. Boo jëlee fin 2024 bi, ñu ne bor bi sax buñ ko xaymaa dafay toll ci 23 672,79 milliards, lépp 23 000, lu ko ëpp fuuf di dem la bor bi toll. Waaye ci bor bi, bu ñu jëlee à partir de juillet 2025, données yi ñu mujjee gis boog, ñu ne ci biir bor yooyu noonu am na ci dette cachée boo xamante ni état bu Sénégal lépp na ko, te bu ñu ko xaymaa dafay toll ci 4300 milliards de francs CFA. Cabinet bi, bu ñu jëlee en juillet 2025, xëy na peut-être am na évolution ci diggante bi, bor bi noonu la tolloon. Ñu koy wooyee loolu mooy dette cachée bi, lu ëpp 4000 ci milliards loo xam ne bor la boo xam ne état bu Sénégal xamu ko woon. Nguur gi ba ñu toogee lañ ko découvrir, parce que bu ñu xoolee bànqaas ya war a topp bor ba, muy direction de la dette publique, yeneen services yi nga xamante ni ñooy lëkkaloo di échanger des informations chaque 3 weer, yëguñ tinuñ. Ña ngi ko def hors circuit budgétaire, ñi ngi ko def sans jaar Assemblée nationale. Nañu tabb ngir ñu teewal ñu, dañu toppal politique bi nga xam ni gouvernement bi ñu ngi koy mettre en place. Lii nag la amoon ñu weddi ne sax FMI ña ngay dem sax FMI pour boole. Bu ñu jëlee camp APR, FMI moomu tey moo def ab déclaration ne bor bi lu am la, am na, waaye tamit ci biir bor ba am na lu ñuy wooyee dette cachée, muy bor bu ñu làq nëbb ko, te ña ko defoon mooy nguuru Macky Sall. Di féliciter état bu Sénégal, ñoom waa FMI, ci taxawaay ba mu jël, wax dëgg sénégalais yi, wax dëgg les bailleurs, te noppi nañ ñoom it gunge leen ca wax dëgg googu nga xamante ni nii mooy politique bi ñu mettre en place ngir suqali réew mi wala génnee réew mi ci situation bi ko ña ko jiite woon bàyyi.
Am na solo buri ci leeral gi, Ismaïla. Léegi leer na nañ ñi ne bor bi am na, ñi ko doon weddi, FMI dëggal nañ ko. Ñoom ñi ko defoon, lan moo ci war a nekk seen responsabilité?
Mais je pense que ni bor bi leer na. Sénégal, au fait, débat bi Sénégal la des. Même au niveau international, booy xool la presse internationale, chaque jour bu ñuy bind ci Sénégal, une dette cachée au Sénégal la ñuy wax. C'est-à-dire que même foo dem, les Français, les Anglais, partout dañuy wax que ni il y a une dette cachée au Sénégal. Il y a qu'au Sénégal qu'on pose encore le débat s'il y a une dette cachée ou pas, parce que c'est confirmé depuis très longtemps. Ñun ñoo ci desaat encore fi mu toll nii di waxtaan dette cachée am na ou pas. Problème bi nag, man benn affaire la quoi: lan moo ci nekk responsabilité wu FMI? Parce que FMI bii nii dëggal ko nii à travers seen directrice bi dem, yàgg nañu xam ni y a une dette cachée, mais dañu defloo benn genre marathon bu kenn xamut. Cour des comptes wax na ko d'abord, gouvernement bu Sénégal génn na, premier ministre ak des ministres ñu génn wax ni am na dette boo xam te ni gouvernement Macky Sall dañ ko nëbboon. Ñu ne peut-être waxu politicien la, voilà, ku jegee seen diggante ak APR moo tax dañ leen di sànni xeer. Cour des comptes génn dëggal ko, ñu ne ci bànqaasu état la. Naam, mosuñu critiquer Cour des comptes, mais cette fois-ci critiquer nañ ko. Buri wax na ko, ñu wooyu Forvis Mazars mu confirmer waat ko, ñu indi yeneen terme, changer vocabulaire, voilà, dette cachée amut, ay commencé indi ay termes yu bees, di xaarat FMI. FMI di ñu dawloo, donte xam nañ ni dette cachée am na, xam nañu loolu yépp, parce que ci biir déclaration soxna si mu ngi wax ni ba ko autorité sénégalaise yi déclaré la ñu yónnee benn mission mu ñëw Sénégal xool ko. Donc ba ñu ñëwee, xam nañ ne évidemment y a une dette cachée, mais ñu bëgg a dawloo Sénégalais yi. Problème nag, man pour man, da njàqare daf ci am ci côté FMI. Boo gisee ñu ñëwaat, dañu toog état bu Sénégal, ñu bëgg leen a dawloo ci programme bu bees. Xam nañ yéen, félicité nañ leen, ne leen yéen seen dëggu dañ leen di félicité, transparence bi ngeen di doxal dañ leen ciy félicité, wax ko ci àdduna yépp. Mais ki nga naan dama lay félicité ci sa transparence, mais dafa fekk li mu wax dëgg la, da nga approuvé que ni li mu wax dëgg la, moo tax nga koy félicité. Nga félicité ko ci loolu noonu, ñu ne la dañu bëgg programme bu bees, nga ne non, di ñu dawloo gauche droite, gauche droite. Sénégal teg programme boppam, mooy programme bi le premier ministre Ousmane Sonko présenté. Ñu ne Sénégal dina mobiliser presque lu ëpp 4600 milliards, te lu am doo xam ni du am dette. Ñu ne day yem ci déclaration la rek, ñu commencé di lever ay fonds. Gis nañ appel public à l'épargne, gis nañ marché sous régional bi. Sénégal continue di dund, di exister, amul retard de salaire. Gisuñu gars yi di manifester fii parce que fonctionnaires yi amuñu salaire.
Gisuñu fi yenn jafe-jafe yi parce que xaalis amul, alors que FMI jàppoon nañu ne bu téyee loxoom un an après Sénégal dañuy déclarer wu faillite. Mbir yëpp a ngi dox, projection yi gën a kii. Ñu am ndaje fii ci Sénégal, ñu ne ñu ndaje moom noonu dafa am ci ay intention ci wàllum investissement ëpp na 13 000 milliards. Ñu ne donte kon FMI bi téye loxoom nii di dawloo autorité te reconnaître na que ni ab dette am na, moom moo dawaat ñëwaat wax ko nag ci kàddu gu leer nañ. Comme dañ ko doon junj, dañ ko doon wax ci ay actes yu ñu doon def ak yooyu noonu, faaw ñu wax ko nag, tudd ko mu leer naa ñi ñëpp dégg ko, parce que tout simplement Sénégal yoon bi mu jël nii, bu ci tekkee, bu ci réussir, réew yu bëri danañu génn FMI, dootuñu am ay bor yoo xam te ni dañu leen koy jox, di leen ko imposer ba pare di leen imposer fan lañ koy dugal, parce que Sénégal am na programme mu boppam, war a lever des fonds. Boo xoolee de ci communiqué conseil des ministres bii passé, ci communication premier ministre, mu ngi ciy wax lan? Xaalis bi ñuy mobiliser dañ koy dugal ci secteur prioritaire yi. Lii nguuru Sénégal jàpp ni moom mooy priorité, mooy farata, bu dee njàng mi la, bu dee ndox mi la, bu dee wér-gi-yaram bi la, ak lu mu mën ni doon, xaalis boobu noonu bu ñëwee dañ koy tàmbali dugal ko foofu noonu li taxoon ñu lever ko. Alors que ñu ne ñu ñeneen ñi bu ñuy lebal, bu ñu lebalee pare, ñoo ñuy wax fii ngeen koy dugal. Ñu ne Sénégal mii mu ngi bëgg a moom boppam. Kon li nga xam te moom la kilifa wax, nañu dem dëggal, donte dëggaloon nañ ko, mais nañ ko dëggal dëggal bu set wecc, jaar ci kàddu yi ñëpp xam ni FMI dëggal na ko. Benn jéego la. Beneen jéego bi mais après, lan moo war a nekkaat responsabilité wu état bu Sénégal bi fi nekk ci loolu? Am na ay nit ñu fi leb bor, nëbbuñu ko, ñu confirmer ko, confirmer waat ko trois fois ou plusieurs fois, ñu continuer encore di spéculer ci dette bi, dette bi, dette bi. Léegi nag ñi nga xam te ni nag ñoom ñooy ndey mbili gi ñëwaat nañ nag daal di ko exposé waat une bonne fois pour toutes, ne ñu lii moo am. Est-ce que ñooñu dañ leen di bàyyi ñu continuer waat di manipuler? Est-ce que dañ leen di bàyyiwaat sur la place publique ñu continuer waat di wax lu leen neex, di tànqal nit ñi, alors que ñoom leer na leen ni ñoo def li ñu wax? Buri wax na ko, dette bi li tax mu ñu yëg ko mooy bu ñuy leb du ñu yëgle, bu ñuy fay ñu yëgle ko. Léegi kenn xamul kañ lañ leboon, dañu jékki-jékki rek ñuy fay, xamuñ lan moo taxoon ñu leb. Li ñu déclaré ni moom la ñu leb du ñu ko gis, fa lañ ko dugal gisuñu loolu. Wax nga seeno yi, dañuy jékki-jékki ñu ne entreprise sàngam yoreel nañ ko nangami milliards. Lan moo tax ngeen yoreel ko milliards yooyu noonu? Cour des comptes ne xamuñu ko. Ñoom daal gis nañ ni état bu Sénégal defal na reconnaissance de dette entreprise sàngam, décaissé nañ xaalis mu jot ko, ci ban anam la ko amee xamuñu ko. Loolu yëpp xew ci biir Sénégal, les mêmes personnes yi ko defoon toogaat fii nii, dem ci plateau yi di génne seen i document, di publier ci page Facebook yi, dem ci chaîne de télévision yi, réseaux sociaux, fu nekk ñu nekk fa di wax, continuer di tànqal Sénégalais yi. Gis nga li gouvernement bi jël ni pour reconstruire Sénégal sur le plan économique ak yu demee noonu, faaw ñu assainir yi nga xam te ni seen làmmeñ lañ ko bëgg a gàllankoore.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrassel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotisel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.